Bal ba takk na. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, jàmm amu fa de, déedéet. Gis nañu Diomaye nag dem na fale ci 80e anniversaire Thiaroye 44. Diomaye nag dafaa dem pour réclamer justice ñu deewoon si Thiaroye 44. Mais Diomaye, balaa ngay laax jaay laax lekk, balaa ngay réclamer justice Thiaroye 44 bi nga xamante ne bu muy am sax ñenn ñi seen waajur yi juddoogul, balaa ngay réclamer justice bi nga xamante ne yow fekkee woo ko, yëgoo tino li nga fekkee yëg tin ko dund ko, loolu nga war a réclamer Diomaye Faye. Mooy lu amoon mars 2021 jusqu'à mars 2024. Ñun de reyuñu, xamuñu ko rey. Loolu moo tax ñu bëgg a justice pour ñu xam kan moo rey ak kan moo torturé, kan moo santaane. Loolu la ñu wax. Gis nañ nag Diomaye Faye gis Ousmane Sonko daw nekk si wetam di reetaan, di jaay affaire émotif pour wane nit ñi jàmm am na diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Jàmm amu fa, déedéet. Diomaye dafa nekk di jouer si yéen nag. Gis na ay diabolisation, loolu moo tax ma génn, mais man bëgguma woon génn sax, wax dëgg Yàlla. Jàmm amu fa. Diomaye daa nekk di jouer ak yéen, ngeen gis ko, waaw, reetaan nañu, ànd nañu noonu, waaw, léegi jàmm am na. Jàmm amul. Keroog ku dégg Ousmane Sonko nu mu waxee Assemblée nationale, nga xam ne jàmm amul. Nee na bu dee personnel ñoon amuñu benn problème, mais moom liggéeyulul Diomaye Faye, dafa liggéey pour réewum Sénégal. Loolu moo tax mu nekk foofu. Te loolu dafa lancé Diomaye Faye message, da koo bëgg a xamal ni su doon yow ak yow kase, man bàyyi naa bu yàgg, mais réew mi moo tax, compatriotes yi ñoo tax. Te li nga yor nii, man dama ci am part de responsabilité. Première responsabilité bu ñu ci cité mooy man le président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Diomaye, balaa ñuy teggi suñuy tànk ñu xam ne jàmm am na, Diomaye day tas coalition Diomaye président, dakk Mimi Touré, dakk Abdourahmane Diouf, rendre leen en justice. Te it mu daal di def justice pour nos martyrs, justice pour les victimes de blessés. Balaa ngay dem di commémoration Thiaroye 44, doo wax si lu xew mars 2021 jusqu'à 2024. Ah, mais nga dem di woo laaj ay affaire justice Thiaroye 44, commémoration Thiaroye 44, 81e anniversaire pour Thiaroye 44. Lu xewoon mars 2021 jusqu'à 2024, Diomaye loo ci wax? Rapport Mimi Touré bi loo ci wax? Coalition Diomaye président bi, comme que yow da nga ne yow da ngaa bëgg doon président bu neutre, doo bokk si benn parti. Loolu moo tax nga démissionné sa parti Pastef. Poste bi nga yoroon si parti bi, secrétaire général parti Pastef, delloo nga poste boobu noonu. Da ngaa démissionné si coalition Diomaye président. Ousmane Sonko nag dafa joué ak yow politiquement, daal la yóbbu dos au mur. Diomaye Faye politiqueul xel, daal di politique xol, daal di réagir taf-taf, daal di nommé Mimi Touré pour bugg a woon ni je suis autorité, man maa fi ne. Ousmane Sonko dafa toog reetaan, xam ni lu mu bëggoon am na ko, parce que Ousmane bu mu demee ba xam ni Diomaye si politique la nekk, da di daal di politique ak Diomaye Faye. Man jàppoon naa ne Diomaye xam na Sonko, mais ndekete Diomaye xamul Sonko, déedéet. Xam nga kooku, parce que boo ko xamoon kii doo politique ak moom ni nga politique ak moom ni instant bi. Ousmane Sonko xamal nit ñi yëpp yow yaay kan, si politique nga nekk. Président bu taxawoon ni moom bàyyi na coalition, démissionné ni parti Pastef, dafa bëgg a doon président bu neutre. Jàppale ni président boobu nekkatul président bu neutre. Diomaye Faye ci politique la nekk, di lijjanti coalition, di xool base politique. Ousmane bu muy njëkk a génn di wax ni lan moo fi andi candidature 2029, lan moo tax ñu dem Touba dafa lijjanti base politique, amul kenn ku mu doon waxal. Diomaye Faye la doon waxal, parce que moom yëgoon na lépp lu xew. Te nag gis nañ Diomaye Faye di def peut être Ousmane Sonko, di reetaan, di expliquer pour kii. Loolu dawul suñu yaram jom su déedéet, déedéet, loolu dawul suñu yaram de. Ñun Sonko rek la ñuy topp. En tant que d'accord Abdourahmane Diouf, d'accord Mimi Touré, tas coalition bi, nekk si ginnaaw Sonko, nga koy déglu. Boobu ngeen di xam ni jàmm am na, mais jàmm amul. Xanaa yéen doo leen déglu. Boo leen dégloo Sonko, dee leen ko dégg, ngeen ne tekk, déem a tekki lu ne tekk tekkaarul, ngeen dégg lu lees waxoon, ngeen jëli, nga gis luñ la wonul. Loolu mooy dégg. Mais Diomaye ak Sonko jàmm amu fa. Diomaye yi dafa gis lu xew si page Facebook am bi, parce que mu ngi lire opinion bi, xam ne opinion bi dañoo pare si moom, peuple bi dañoo pare si moom. Loolu mooy dégg. Loolu la gis bu ko gañewaat confiance yi nii. Moo tax ngeen gis ko muy tafu tey si wetu Sonko, di reetaan, di woon ni jàmm amul, jàmm amul de, déedéet. Tey da ngeen émotif, gis Ousmane Sonko ànd ak Diomaye reetaan rek ngeen ne jàmm am, jàmm amul. Bu leen kenn nax. Mu ngi gis page Facebook am bi, mu ngi gis commentaire yi, mu ngi gis nit ñi, mu ngi lire, mu ngi amay renseignement yëpp, xam na ne opinion bi lan lay wax. Loolu moo tax mu dew tey mu tafaat wetu Sonko, di reetaan, di kaf, di foo, di ree, ngeen jàpp ni jàmm am na. Sonko mooy Sonko. Sonko 2029, ku jot ak Sonko yaa ko tooñ. Sonko rek la ñuy topp. Seul le président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, suñu yoon nekku ci ay loolu. Dawul suñu yaram de jom so, déedéet. Partagé, y a de volume.